Ndigal li nga xam ne sëriñ bi joxe na ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha alxalifatul am ci tey jii ñu def ko bisub tuubal suñu borom, balontey ak sàkk sarax, jàng alquran. Mbooloo mi macha allahu fii ci Touba tàmbalee nañ ko ci jumaa ji, ni ngeen ko gisee ci soo ba léegi mbooloo mi ngi ñëw, biir jumaa ji fees na, sàmmonte nañ it ak ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi diglee woon, muy toogaay yi ñu di ko yaatal te takk ay masque balaa kenn duggit mu jëfandikoo masiri set yi, muy laal ndox ak laal ci sel yi. Loolu suñ mbokk yi nga xam ne ñoom lañ ci àndal ci taxaw bi muy Muxaddamatul Xidma, ñi ngi ciy taxaw buntu bu nekk, def nañ fa ay jumtukaay. Mbooloo mi macha allahu biir jumaa ji fees na, gis ngeen yokk yi tamit mi ngi fees ba parisol yi yu ci bari tàmbali nañ koo firi. Kilifa yi tamit ñëw nañu, noonu it lañ ñu waxe ne ci biir dëkk bi ñu ngi ko ci yaatal ci jàkka yi ak jumaa yi, waaye ci biir réew mi kër sëñ Tuubaa yi ak daayira yi ba ci bitim réew ba ci suñu mbokki jullit yi sax yëgaloon nañ leen ko, sëriñ bi sàkk woon ñu ànd ceeg ñoom. Ñu bari fa waxoon nañ ne fasoo nañ ko, yaakaar nañ ne feek ñuy dem buñ sëlmalee tisbaar dinañ gën a am information yi. Waaye daal li am solo mooy mbooloo mi moom wuyu si nañ ci ni ko sëriñ bi wootee woon. Am yaakaar bu baax nag, sëriñ bi waxoon ne nañ ci jiital fas tolluwaay yi nga xam ne moo nekk ci réew mi, suñu borom saafara ko muy mbas mi, waaye tamit nawet bi mu ubbi ko ci jàmm, tàggale ko ci jàmm, teñ muurloo ko, te ñaanal ko, ñaanal kilifay diine yëpp, ñaanal jullit yëpp rek ci àddina bi jàmm akuk dal. Kon daal loolu mooy tënk bi ci waxtu wi ñu toll. Bu ñu sëlmalee nag sëñ Mamor dina jàng xutba bi, xatmu bi incha allahu, su boobaa ñu def tënk bu mujj ba. Jërëjëf.
Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ñoo ngi lay nuyu di la jottali nuyu bokk yu baax yi nga xam ne ñoom nga boole loon ñu seq liggéey bi, te ñoom ñëpp kenn ku nekk daf ci la war. Da ko tàmbalee ci ñi ma àndal liggéey bi alxuraan ji, muy sëñ Basiiru Mbàkke bu Cheikh Ahmadou Fadal ak sëñ Basiiru sëñ Abibu ak sëñ Xaadi Jaxate ñi ñu àndal ñëpp, ak waa Muxaddamatul Xidma ak mboolem di aji ci jumaa ji, mboolem ni ñu ko daan limee, ak sëriñ Hamsatu Mbàkke bi nga xam ni moo jiite woon njàngum xasaayit mi moom sëriñ Sohaybu. Noo ngi lay nuyu yow sëriñ bu tedd bi, di la xamal ni na nga ko diglee woon, bëggee woon ko ni bu ci suñ kàttan ak àggul itam def nañ ci suñ kem kàttan ba jàpp nañ ni la nga nu digaloon def nañ ci luñ man. Bu dee wàllu alxuraan ji, jumaa ji li fi teew bari na lool, waaye mboolem jumaa yi ci dëkk bi ak daara yi ñu ci baree baree bari nii dëkk bi bindoo, àdduna si bindoo ni, moo tax ñu baree bari ña nga fa yem fa seen daara ak seeni jumaa, waaye ñu ci baree bari jokkoon nañu ñi yor liggéey bi, xamal leen ni na nga ko diglee ña ngi koy defee foofu ci biir dëkk bi ak biti dëkk bi lépp. Teewul nag fii li fi war a teew lépp teew na fi. Bu dee wàllu xasaayit yi itam sëriñ Hamsatu defe na ko na nga ko digle woon. Mboolem kuréel xasaayit yi digal na leen kenn ku nekk fa nga nekk nga toog fa jàng fa lim yu baree baree bare, def ko ci ndigalul sëriñ bi. Kon sëriñ bi jàpp nañu def nañ ko ni nga ko digale woon. Noo ngi ñaan ci barke borom Touba mii ñu nekk fi wetam, la ci taalibe bi yëpp fasal, njabootu sëñ Touba bi fasal la ko ci, bokk jullit yi fasal la ko ci, yal na la ko yàlla defal nu fekkee nu ñëpp. Waaye nu itam muy bokki taalibe yi, muy njabootu sëriñ Touba gépp, muy bokk jullit yëpp, la nga nu ci fasal ci sab xol te ñëpp ñu xam ko, yal na nu ko yàlla defal ba mu kawee sa njort. Loolu dong lañ ñëwoon nañ ko ci mottali, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan nga yàgg ñoo digal, ñu yàgg jëfe seen digal tiir bu yàgg yàgg ci barkeb Sëriñ Touba. Noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.